Sénégal, asalaamaaleykum. Ñun ñoo dellu si fas yéene waxtaan ak yéen jëme ko ci tolluwaayu réew mi. Li ñu Yàlla boole te moom rekk lañu am, muy réewum Sénégal, am fu mu toll ci jamono, waaye mu bokk kook àdduna bi wërngal këpp. Ñun ñépp ñoo ngi dund lu mat léegi mu war a mat 4 weer bi mu dooree fële ci Chine ak ba bi mu duggsee ci réew mi. Defe naa gën saa gàtt war naa def 2 weer. Ñoo ngi dund ñun ñépp situation boo xam ne seetlukat yeeg ñiy gëstu ci taarix ak ci histoire nee nañu dafa mel ni guléet la ci àdduna, ndax ay crise yàgg naa am ci àdduna. Yi ci gën a yées ca ñu mun koo fàttali mooy lu mel ni ay crise de 1929 30, muy lu mel ni li weesu première ak deuxième guerre mondiale, waaye ba li ci mujjee rek diggante 2008 ba 2011 amoon nañu benn crise financière boo xam ne xawoon na jaxase àdduna. Waaye lu ni mel moom mi ngi doog a am, ndax yooyu yépp musul bloqué àdduna. Jamono guerre mondiale sax nit ñaa ngay liggéey, ñi war a xeex ña nga ca front ba di xeex, waaye usines yaa ngi tourné, ndax il faut ñu defar ay armes, il faut ñu defar lu nit ñi di lekk, il faut ñu defar tenue nit ñi di sol, bureau yaa ngi tourné. Donc dafa am économie bu ñuy tuddee sax économie de la guerre. Waaye jamono ju mel ni bii nga xam ne àdduna ci boppam moo taxaw, nit dematul, nit dikkatul, usine tàkkatul, dara doxatul, defe naa loolu guléet la ci àdduna. Moo taxoon ñun ñépp ñu jël natt bu waax tolluwaayu àdduna, natt it danger bi nga xam ne mi ngi doon yoot àdduna bi yépp te Sénégal bokk ci àdduna bi. Ñu ne woon situation boobu dafa am comportement bu mu war a àndat ak ñun, dafa am comportement bu ñu war a àndeek moom, mooy situation de crise ak situation wu temps normal mu ñoo bokk nooy doxale. Moo xam acteur politique nga, moo xam syndicat nga, moo xam kilifa diine nga, moo xam citoyen lambda nga, moo xam association sportive nga, doxali ni mënul doon benn. Moo tax it gannaaw bu ñu leen nuyoo, ndokkeel leen it ci lii nga xam ne moom la ñuy dund, muy xéewal di weeru koor. Gannaaw bu ñu génnee ci temps de carême nga xam ne ñi bokk ci diine chrétien dund nañ ko, enchaîné dugg ci lii di weeru koor, muy ay weer yu barkeel. Ñu ngi ñaan Yàlla barke yi mu wax ci weer wi mu may ñu ko ñun ñépp. Mooy na doon weeru yërmande ci ñun, mu wàcce yërmandeem bu doy ci ñun, te bi ci njëkk mooy mu dàqal ñu jàngoro ji ba mu sori, jóge ci àdduna. Ñaareel bi mooy na doon weeru njéggal, ñun ñépp ay tooñkat lañu, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Ñetteel bi mu doon weeru goreel ci safara, Yàlla na Yàlla goreel ñépp ci safara. Ñuy jéggalu it lenn ci suñu mbokku presse bi, ndax lu mel nii suñ ko daan def, salle bi day fees del, ñépp mën cee jot, mën a couvrir, daal di transmettre. Waaye xam ngeen ni jamono bi ñu nekk muy jamono pandémie, jamono mbas, munoo dajale ay nit ñu bari Pour def conférence de presse. Moo tax ñu joxoon ndigal suñu service de communication mu seet lenn rek, waaye dañ koy jàppe rek fardul kifaaya, mooy bu ko ñenn ñi teewee, teggeeku nañu ci des ñëpp, te ñeneen ñëpp mën nañu jëlee ci ñi fa teewoon. Ñi wax ni sénégalais yépp dégg nañu seeni mbébét. Fan yi weesu jot nañu ay woote yu bari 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 yoo xam ne jaar na directement ñëw ci ñun wala indirectement jaar na ci suñuy collaborateur. Sénégalais yu bari yittewoo woon ñu génn wax ci mbir mi. Ñaari mbir moo taxoon boobu ba léegi ñu ne nañ ci ànd ak tey. Bu ci njëkk bi jof cof naa ko tuuti, mooy situation exceptionnelle dafay laaj nga am doxalin bu exceptionnel. It permettre ñi nga xam ne ñoom ñoo yenu mbir mi ñu mun a liggéey ci xel bu dal ba ñu gis fu ñu jëm ak nit ñi, nga dog cee mën a àddu. Loolu nag li xew ci fan yii, rawatina barki démb, won nañu ni fi ñu jëmee réew mi baaxut. Moo tax ñu ne wax dafa jot. Ñaareel bi taxoon ñu noppi boobu ba léegi mooy dañu jàpp ne la ñu waroon def ci jamono def nañ ko. Ndax bi mbir mi ne këtt ne jonn, dañ ñoo woone dañ ñoo bëgg a consulter. Bu dul woon lii wala bu doon ci yeneen circonstances yu bokkul ak lii, biir na sénégalais gu ne ni ñun ñii dañu dem taxaw palais ndax amuñu fa yitte. May feddali ni dañoo mës a wax ni ñun defuñu opposition personnelle, amuñu noon ci langu politique gi. Opposition idée la ñuy def, dañoo àndul ak Macky Sall ci ni mu yore réew mi ak fi mu jëmale réew mi. Moo taxoon dañoo mës a wax ni demuñu toog ak moom parce que amuñu lu ñu war a wax ak moom, lu dul su dee réew mi gis nañ ni danger am na fi. Loola waraloon bi ñu wootee dialogue national ñu ne leen ñëwuñu fa ndax amul lu ko justifier. Génn nañu élection, bal tàkkul, coow amul, manifestation amul. Kii génn nee na moo gagné, am na 58%. Ñu ne ko état baa ngi nii, budget ngi nii, administration ngi nii, diplomatie ngi nii, demal nga wan nga wane sa mënin, nga def sa programme. Ñun ñu dem opposé wu. Kon ñun dañoo logique, dañoo am cohérence ci li ñuy def. Bi ñu demee ba gis mbas mi ñëw, ñu xam ni lii nag danger la. Moo tax keroog bi ñu woowee teewe nañ fa. Ànd ak nag bañ fay dem, xamoon amul dara lu ñu fa doon xaare loo xam ne lu sérieux la, dara. Waaye contexte bi ñu tolloon, ku ñu woon nga ne dew ma, sénégalais ci boppam ñoo dul comprendre nga bañ a dem. Waaye amul dara lu ñu fa doon xaare ndax jikkoog boroom lu kenn mënul far la. Ñu dem ca, bañ ca génne it, bokk nañ ñu néew ñi fa dugg génn ne ñun duñu joxe carte blanche, parce que profito ci yu mel nii tiital sénégalais yi, tiital leen, tiital leen ba ñépp dugg ne wiiw carte blanche. Lu waa ji wax ñu ne gongo, lu mu andi ñu ne nañu wote. Ñun bañ fa génnee, yéen a ngi fàttaliku, foofu lañu taxaw ci perongu présidence ne li ñu gis dalul suñu xel, ndax bañ fay dem dañ faa dem yóbbu fa suñuy laajte yu leer nañ. Ba ñu demee amuñu tontu ya. Yenn it nga xam ne annoncé woon na ko ci discours bi mu defoon la veille, ñu wax ci ni lii ak lii ak lii d'accorduñu ci, jàpp nañ ni du lii lañu war a def. Mu am it luñ ñu digoon foofu, mooy bi ñu laajee ñu présenté ñu un programme détaillé, chiffré, Ligne par ligne, rubrique par rubrique, dañ ñu ne ministre yaa ngi cay liggéey, bu soobee Yàlla fii ak àjjuma di ngeen ci jot. Ba tey ba sànq jotuñu ci. Kon ñun jàppoon nañ ne la ñu waroon def ci jamono jooju def nañ ko. Ñu doxaat tuuti, présenté wu ñu programme, waxuñu ñu lu ñu bëgg a def ak fi ñu bëgg a jëmee. Ñu ne dañuy saisir Assemblée nationale pour mu joxe loi d'habilitation boo xam ne normalement situation de guerre rek la ko constitution bi prévoir. Loolu bi mu amee it, Sénégal yépp seede nañ ni bind naa li may bind ne man de en tant que député, donte ci ni ñuy fonctionner fexe nañu ba ñun duñu mën a teew Assemblée nationale, man Ousmane Sonko voté wu ma plein pouvoir bu ñuy jox Macky Sall mu def lu ko neex. Ndax lu ñu joxul Donald Trump, te tey Amérique moom moo gën a garaawle fuuf Sénégal, joxuñu ko président français Macron, joxuñu ko Angela Merkel, joxuñu ko Italie, joxuñu ko Espagne, foo xam ne tey nit ñi ngi faatu par milliers, joxuñu leen loolu. Lan moo waral ñu war koo jox Macky Sall fii Sénégal? Def naa àdduna ba mu daj ñaari régime wala ñett ñoo réclamé loolu. Ñu ne leen d'accorduñ ci, suñu baat ca kaw, te bokk nañ ci ñu néew ñu ko bañoon tamit. Lii mbokk yi moo taxoon ñu ne la ñu waroon def def nañ ko. Gannaaw loolu nag nañu toog taaxirlu, seetaan, jël suñuy not, xool li nit ñi di def, xool fi ñu jëm. Bu wax jotaatee dinañu wax bu soobee Yàlla. Kon suñu mbokk diaspora yi dégg nañu seeni mbébét, contacté ngeen ñu. Suñu mbokk enseignants yi dégg nañ seeni mbébét, contacté ngeen ñu ci ouverture classe bi. Enseignement privé bi contacté ngeen ñu ci jàqare bi ngeen am ci tëju école bi te amul mesure d'accompagnement. Kilifa diine yu bëri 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 jokkoo nañu ak ñun, wax seen jaaxle ci lépp lu jëm ci tëjum jàkka ak tëjum juma, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sénégal yu bari woo nañ ñu ne ñu ñun de dund gi ñu doon wax ba léegi gisaguñu. Ñu wax leen ni suñu noppi gi ñu noppi woon du woon dëddu, du woon ñàkk a yëg, waaye communication en temps de crise bokkul ak communication en temps normal, bokkul ak communication de crise. Moo taxoon ñu ne la ñuy dajale bu wax jotee dinañ ci wax. Gannaaw ga ma ne lii am nii occasion la woon boo xam ne waroon nañ ci mu ne dajale Sénégalais yépp ci ñu bokk ndey bokk baay, xam ni lu weesu suñuy xiiroog ngaayoo politique, lu weesu suñuy wuute ci gis-gis ak xalaat, lu weesu suñu diversité ci wàllu diine, ci wàllu ethnie, ci wàllu leneen ak leneen, ñun ñoo bokk Sénégal te Sénégal moo soxla ay doomam fi mu toll nii. Occasion la woon boo xam ne gëm naa ni dootul amati, ñaanuñu Yàlla sax mu am. Ñu waroon koo mën a jot ci lu gàtt wala lu yomb. Lan la ñu waroon def? Mooy d'abord ñu consulter nit ñi, waxtaan ak ñoom. Consulter nit bokkul ak recevoir nit palais, wax ak moom 30 minutes mu dem yoonam. Loolu du consultation, loolu benn cirque bu mag la rek bu ñu organiser woon. Ñun bañ ñu ciy woo dañ ñu ne opposition parlementaire bi la président wala recevoir, waaye keroog gis nañ ni mujj gi kenn xamatul lu mu doon. Loolu du consultation, du concertation. Concertation mooy li Amérique def, France def ko, keneen def ko, mooy da ngay defar sa programme bu leer nañ, Bu détaillé, rubrique par rubrique, ñëw toog ne gars yi, lii laa bëgg a def, lu ngeen ci xalaat, ñu waxtaan ba dëppoo ci. Teg terewul it yow mi yor nguur, décision finale war nga koo mën a jël. Ci gannaaw nag bu mu jaaree Assemblée nationale, waaye jaaruñu foofu. Lañu def lay la woon, dañ doon layoo nit ñi. Nee naa ñun bañ cey dem xamoon nañ ni dañ ñu layoo, waaye contexte day am fu mu toll, da ngay xam li ngay xam, dem def li ngay def. Waaye xamoon nañ ni amul dara lu sincère lu lal woote googu. Concertation, discussion. Ci démocratie nag, lépp lu jëm ci gouvernance, lépp lu jëm ci alalu réew mi, ña ngi koy discuter ci Assemblée nationale. Réew yépp noonu la ñu def. Amérique def nañ lu mat 15 jours di discuter congrès ba mënuñoo d'accord, point par point, point par point, ligne par ligne. Bi ñu paree, document bi ñu génnee 1000 pages la, 1000 pages, ne 2000 milliards yi ñu jox Donald Trump, 1000 pages yii la. Lu ñu ciy jëndee gerte caaf sax, dañ naan lii gerte caaf lañ koy jëndee. Defu ko. Boo defee loolu ba pare la décision di doog a ñëw. Boo consulter nit ñi, bu ma nee consultation nag, toutes les couches sociales laa wax: kilifa diine yi, imaam yi, artisan yi, keneen ak keneen, transporteurs yi, consulter leen ci base programme boo am ne lii laa fas yéene def ci secteur bu nekk. Bu loolu jeexee nag, da ngay jël sa décision. Alquran dafa ne wa shaawiruhum fil amri, nang leen consulter. Consultation dafa am solo. Loolu la ñuy taggee njiit, mooy da ngay mun a d'accord di diisoog njiit. Loolu wàññiwul dara ci sa pouvoir. Waaye jàpp ni man maa xam, man maa mën, way après tout c'est moi le président, ñi la war naan la wiiw, yow dong la. Moo tax booy mbëkk miirit, yow dong nga koy mbëkk, te dinaa ci dellu si. Bu loolu weesoo nag, décision yi ngay jël dafa war a am cohérence. Cohérence dafa war a am ci décision yi. Boo gisee coow li yépp am, dañoo jël ay décisions yu incohérentes, dinaa ci dellu si. Cohérence mooy décision yi méngoo. Looy def na nga ko boole ñépp. Looy def nañ ko mën a lënkale ne lii nga def fii ak lii nga def fële méngoo na, mën nañ ne lii jaadu na. Bu loolu weesoo nag, nga def, nga appliquer, mooy nga jëfe. Jëfe gi bu doon jaar na yoon, li ma wax ni yépp suñ ko defoon ni ñu ko war a defee, soxlawul tey naan day teg ay comité de suivi. Parce que bu ñu arrêté li ñuy arrêté ba jaarale ko def loi de finances rectificative, Assemblée nationale voté ko, administration moo koy appliquer, les corps de contrôle vérifier ndax ni ñu ko appliquer baax na. Soxla woo di dajale ay nit naan société civile ñëwal fii, parti politique ñëwal fii. Un parti politique n'est pas un exécutant de l'État. Parti politique ci sottante xalaat nga koy laaj, waaye su desee lu dul exécution, c'est l'administration qui exécute, que ce soit l'administration civile wala l'administration militaire. Moo tax kilifa politique doo nangu ñu lay dugal ci yooyu, nga dem naan maay contrôler ñaata kilo ceeb la ñu joxe, ñaata litre diwlin la ñu joxe. Loolu du rôlu kilifa politique. Ñàkk wekk mooy tax ñu naan kilifa politique ñëwal di compter pepp ceeb yi. Application boobu it dafa war a ànd ak transparence, mooy mbir mi jaar yoon, leer, parce que xaalisu askan wi la, te dërëm gu ne war nañoo xam fan la dugg, 15 gu ne war nañu xam fan la dugg, te yooyu yëpp naa ci dellu si. Transparence boobu it dafa war a ànd ak communication, di wax ak askan wi, di wax ak askan wi ci mbir mi, ci dimension yépp nag, muy dimension sociale, muy dimension sanitaire, muy dimension économique bi. Dafa war a ànd it ak évaluation, mooy xayma. Soo jëlee ay décision ne fii laa bëgg a jëm, balaa ngay dox dox ba si yàgg nga ne changé na, xanaa di nga xayma ba ne ah, décision yi ma jëloon, lii moo ci baaxul, lii moo ci baax, ba tax ma war a ba changé. Waaye xëy rek ne changé naa à 380 degrés te kenn évalué wul li nga jotoon a def, problème am na.
Évaluation boobu nag moo mën a andi enfin li ñuy wax réajustement, mooy defaraat, mooy xoolaat nuñ koy rectifier. Lii nag introduction la woon pour ñu gën a xam la may wax lu mu doon. Lii dañ koo defut, safaan wala ñu def moo tax mu andi ñu fii ñu nekk nii. Au lieu ñu def loolu, li ci njëkk mooy dañoo def li tubaab di wax cavalier seul, mooy dañoo xëy génne seen décision, def seen répartition, li war a dem ci ceeb, li war a dem ci diwlin, li war a dem ci ay garab ak leneen ak leneen, amul kenn kuñ ci waxtaana. Ñu ne déete ki waaye ñu passé seeni commande ci anam yoo xam ne kenn xamul, passé seeni commande. Li ci gën a yéeme mooy gannaaw bu mu jëlee moom Macky Sall décision te waxtaanu ci kenn. Moo tax li ma doon waxtaan ak ñenn ci sama mbokk opposition bi, dama leen ne luñ la consulté wul ca bañ koy nas, nuñ la ciy boole ca bañ koy exécuter, loolu dafa jaarul. Gannaaw ba mu ko defee, dafa dem tànn benn ministre am, nga xam ne li ñu doon tooñee ay Karim Wade naan ministère de la terre, du ciel, et cetera. Léegi nag dañ naan ministère du riz, de l'huile, des pistes rurales, et cetera. Dajale 50 ministères teg ci loxoom, ndax mooy dauphin ba, moom la ñuy xàllal. Ñu jël mbir ma teg ci loxoom, ndax seen conception ñoom ci mbir mi ak ni ñu gisee sénégalais ak rapport politique bi ñu bëgg am ak sénégalais, mooy sénégalais ki koy andil ceeb beeg diwlin bi, kooku lay wekk. La ñu bëgg mooy ñu ne Mansour Faye moo andi ceeb bi, moo andi diwlin bi, moo andi suukar bi, moo ñu jox ci loo xam ne alalu réew mi la. Loolu dinaa ci dellu si, ndax sénégalais il faut ñu xam ni nag la ca kanam dina métti de. Ñu jël ko jox ko, mu wëlbatiku def ay commandam dans une opacité totale. Xam nga problème mu suñu homme politique yi mooy rapport bu ñu am, lu bari ci ñoom bokk, ma bañ a généraliser ndax ca laa bokk. Rapport bu ñu am ak pouvoir ñoom, rapport de jouissance la. Moo tax du ñu mus a wax nguur la ñuy wax, nguur, nguuru mooy suñ ma falee dama war a noos rek. Suñu homme politique yi ñu ci bëri ci ñoom bokk ñooy xeet goo xam ne ku ñu doon sukuraat ci lalam sax, ñu ne ko alalu réew maa ngi ne di romb, dina jóg comp ci wàllam doog a ñëw de continuer sukuraatam. Moo tax la ñu waroon def mooy au lieu ñu def ay transfert d'argent, nga xam ne laajul louer camion, laajul louer camion, laajul commandé ceeb, laajul commandé diwlin, laajul commandé suukar, te ak foo ko munti nattee moo ëpp njëriñ. Benn moo ëpp sutura, ndax dem ci koñ yi dajale nit ñi ñu ran ñu leen di séddale ay ceeb. Image yooyu dafa rafetul sax ci Afrique ci 21e siècle bi ñu nekk. Amul sutura. Nit boo koy dimbale da nga koy suturaal it. Ñaareel bi mooy ménage yu sénégalais yi bëri na loo xam ne soxla nañ ko lu wuteeg ceeb. Am na koo xam ne tey nee nañu déplacement bi wàññi nañ ko, te moom problème mu tension la am wala diabète, soxla war naa mën a jënd garabam. Nit woo na ma booru Fuuta ne ma ñun suñu joxee ceeb lañ koy doyee, ñun am nañu ceeb ba noppi. Ñetteel bi mooy noonu nga gën a mën a dugalee xaalis ci économie bi, parce que soo defee transfert, sénégalais bu nekk jot li mu war a jot, dem ci butiku koñam wala marché koñam jënd, moo gën fuuf, parce que économie bi yaa ngi koy dundal, ñi yoroon seen stock mën a jaay, moo gën nga dem jël sa benn waay fële wala sa ñaari waay dong jox leen ay milliards ñoom kese, alors que économie bi mu ngi dox. Te transfert yomb na. Réew àdduna yëpp transfert lañu def. États-Unis transféré nañu ku nekk 3000 dollars, 3000 dollars. Feneen ak feneen def nañ ko.
Doo gis benn réew bu respecté boppam dajale nit ñi di leen jox ay saaku ceeb. Bu ko defee caméra tubaab bi ñëw di filmer, ñu naan famine au Sénégal ak famine à bërëb sàngam. Amul sutura. Te ñoom amoon nañu fichier ba noppi, ndax fichier bi ANSD defar rek, on a 588 000 ménages ci koo xam ne yow nee nga 1 million de ménages ngay ciblé. Bourse de sécurité sociale, sécurité familiale yi, naka lañ koy joxe? Du la ñuy def transfert. C'était le moment ñu associer les opérateurs dans un élan patriotique. Frais sax duñ ko ci jël, ménages yi jot seen enveloppe, dem régler seen soxla li ñu soxla ñoom. Waaye xam ngeen li problème bi mooy, boo defee ay commande, moccaat mënu cee am, surfacturation mënu cee am, rétrocommission mënu cee am. Loolu rek mooy problème bi. Moo tax ñu choisir situation bi gën a compliqué, bi gën a jafe, ne ñoo ngi dem commandé ji ay ceeb. Kon gestion boobu ñu gérer, boole kook nag li tubaab di wax mimétisme, mooy toppandoo. Président de la République boo xam ne doo jël décision sa décision bopp. Bu Macron ne ah, on est en guerre, nga ne oui, on est en guerre. Bu Macron ne guerre bi jeex na, nga ne guerre bi jeex na. Bu ne déconfinement, nga ne déconfinement. Bu ne il faut qu'on apprenne à vivre avec le virus, nga ne il faut qu'on apprenne à vivre avec le virus. Jël ay décisions yoo xam ne concerté wuloo sax ak ñi nga war a concerté, parce que gis nga administration bi, man xam naa administration, obligation de réserve ak loyauté moo tax ñemewuñu wax. Waaye man bir na ma ni ay ñoom docteur Seydi ak ñeneen ak ñeneen consulté wuñu leen bi ñuy jël décision bi. Décision panique la, parce que moom ci boppam xam na ni li ko renseignement généraux mi jox ak li ko ay partenaires étrangers jox, ndax gis nañu ab document boo xam ne dëgg la wala du dëgg, waaye document la boo xam ne nee nañu ci ay services officiels u France la jóge woon. Lii lépp dañ ko annoncé woon ne ni ñu war a gérer pandémie, boo moytu sax ay émeute la ñu jëm. Donc concertation amu ci. Barki Dembo Ndiaye la docteur Xemes Diouf Ndiaye, defe naa noonu la tudd, génn taxaw wax a wax a wax a wax ba fuur ne Sénégalais yi respecté wuñu consignes yi. Defuñu ci 2 fan, Macky Sall taxaw ne levé naa mesures yi ci loo xam ne restez chez vous, takk leen seen masque, bu leen génn. Ñu xëy rek di jour wala amee ñu ne lépp jeex na, muy décision précipitation. Ba tax nag la ñu mën a constater fi mu toll nii mooy fiasco total moo am ci ni ñu gérer crise bi, ndax amul lu mënoon justifier ñu jël décision bi. Tey Sénégal bokk na ci réewu Afrique yi nga xam ne moom la épidémie bi gën a laal ci Afrique ba mu daj. Ci 10 réew yi maladie bi, yi feebar bi, yi mbas mi gën a dal fi mu ne nii, Sénégal ci la bokk. Te ci biir 10 réew moomu, Sénégal moo ci sixième. Sixième. Te booy xool suñ ko doon natt sax li ñuy wax valeur relative ci tubaab, parce que soo jëlee Afrique du Sud mu am 11 000 cas, waaye 11 000 cas ci 57 millions de population. Nga jël lu mel ni Nigéria mu am 4000 cas ci 200 millions de population. Ñun Sénégal ñu am démb 1995 cas ci 16 millions d'habitants. Kon en valeur relative ci ñu gën a impacté la ñu bokk fi mu toll nii. Ba pare nag feebar bi di gën a garaaw. Sànq rek bi may yëg gis naa seen communiqué tey ñu ne 110 cas la ñu génne tey. Kon yow bi ñu naan ñaari cas la ñu am ak benn cas, nga xëbal Sénégal yépp ba kenn ñemeetul noy, daal di jël say mesures. Tey ñu ne ñi ngi dem, ñi ngi jege ji li ñuy wax pic, parce que épidémie dafa am fu muy commencer di yéeg di yéeg di yéeg ba sori doog a mën a wàccaat. Point boobu gën a kawe nga xam ne su fa yeggee lay doog commencer wàccaat, eggaguñ fa ñun Sénégal. Lan moo war a mën a justifier Macky Sall xëy rek ne aywa? Lay problème bi mooy ni ñu gérer crise bi depuis le début baaxul. Gis nga am réew boo ñàkkee doole da nga koy xam. Bi crise bi commencé, ñu annoncé feebar bi Chine, wax naa ko publiquement, bi nguur gi jëlee décision ne ñoom mënuñoo delloosi wala duñu delloosi Sénégalais yi nekkoon fa crise ba amoon muy Wuhan, man nee naa d'accord naa ci décision boobu. Dama ko wax publiquement, ñëpp dégg ko, parce que léeg-léeg da ngay ñeme li ngay wax, doo seet lan moo neex nit ñi. Li taxoon ma wax ko mooy feebar fa mu déclaré wu, feebar boo xam ne wàllaateem dafa gaaw, day law. Diine wax na ko, science wax na ko, fu mu déclaré wu rek foofu nañ ko mettre en quarantaine, bu kenn génn, bu kenn dugg, ñu essayé ko tënk foofu, moo gën ñu bàyyi ko mu law ba ni mu mel tey ci àdduna. Waaye dama ne woon ci kaw mu ànd ak ñaar. Benn bi mooy nañ leen taxawu ba ñu yëg ni taxawu nañ leen. Su dee dañ fajar sax, ñu yónnee médecin yu leen di suivre foofu, ñu yónnee ko, di nekk en contact ak gouvernement chinois ba xam ndax ñu ngi leen di toppatoo ni ñu leen war a toppatooyee. Su dee dañoo nekk ci jafe-jafe, ñu jàppale leen financièrement. Waaye li mu waroon àndal dëgg-dëgg mooy booba la Sénégal waroon tëj ay frontières. Courage politique foofu lañ ko waroon amee, tëj suñuy frontières, bàyyi transport de biens et marchandises moom mën na continuer. Gis nga loolu, bu ñu ko defoon tey, duñu toog fi di wax ay 110 cas ak 120 cas. Boobu la ñu waroon tëj suñu frontière. Bu ñu ko waxoon, duñu toog naan état d'urgence, duñu toog naan dinañu bàyyi sénégalais yi ñu continuer dox seeni soxla. Ñu fexe nag ba lii nga xam ne mooy mesure de prévention yi, ñu respecté ko. Kon duñu daan soxla mille milliards, 100 milliards sax duñ ko soxla, 100 milliards duñ ko soxla. Waaye toog di seetaan di seetaan ba mbir mi ne sëlëm ci biir réew mi, ñu paniqué nag, jël ay décisions yoo xam ne nattuñu ko ci jamono jooju ñu ko doon jël. Loolu moo leen dab fi mu toll nii. Kon problème am na, te du problème bu ndaw, mooy volte-face bii mu def barki démb dafa am conséquence yu doy waar yu muy am. Mooy ci jamono joo xam ne ñi ngi jëm ci pic bi, feebar baa ngi gën a garaaw, dafa mel ni Macky Sall dafa ne Sénégalais yi: jébbal naa leen feebar bi, nu ngeen xam def leen. Abandon de responsabilité, démission, incompétence, manque de courage politique ci njiitum réew. Te li ko andi yépp mooy ca njëlbeen ba wax naa leen ko. Dégg naa ñu naan askanu Sénégal la dañoo indiscipliné. Déedéet, askanu Sénégal jox na Macky Sall lépp, deselu ko dara. Nañu waxante dëgg rek, askanu Sénégal lépp jox nañ ko Macky Sall. Ndax bi mu nee 1000 milliards la soxla, askan wi daf ko ne aywa, ci 1000 milliards yooyu déjà leb nañu 575 milliards yoo xam ne leb nañ ko ba noppi. Kan moo koy fay? Askanu Sénégal a koy fay. Yow tailleur bi, yow baykat bi, yow fonctionnaire bi, yow journaliste bi, yow ambulant bi, xamal ni yow yaay fay 575 milliards boobu. Jógewul ci poche Macky Sall. Moo tax kuñ fi jox saako ceeb nga ne me jërëjëf, da ngaa xamul koy wax jërëjëf. Sa alal la, dafa war a dellu si si yow. Donc jox nañ ko loolu, wëlbatiku mu ne damay def état d'urgence. Sénégalais ne ko d'accord. Mu ne damay def couvre-feu, nga xam ne dara justifié loon couvre-feu. 80% wala lu ko ëpp ci contact humain yi bëccëg lay am. Guddi gi kay xanaa doxkatu guddi yee ko moom. Te soo tëjoon baar yi, tëj danse yi, ñi tëj restaurant yi, dox guddi gi jeex. Nga dajale, nga tëj nit ñi, jël force de l'ordre yi sonal leen ci mbedd mi ci ngelaw gu métti goo xam ne, alors que bëccëg bi nit ñaa ngi dox. Ñu ne déet, mu ne dama soxla ñu defal ma loi d'habilitation. Benn sénégalais contesté wul. Nun de waxoon nañ leen ni baaxul. Nga ñëw yokkaat loi bi, violer constitution, jaaroo assemblée nationale, ba léegi benn sénégalais waxul. Kon dama naan gàcce ngàlle askan wi. Tey dañuy delloo njukkal askanu Sénégal. Mun na am ay ñaxtu, loolu mënul ñàkk, waaye warul tax kilifa réew, njiitum réew, su dee jàpp nga ni lii moo gën ci askan wi, nga dellu gannaaw. Tey lu xew États-Unis, lan moo fa xew? Ay américains yi génn, président Amérique jàppale leen, Donald Trump.
Di défier autorité gouverneur yi. Amérique, gouverneur yi ñooy président de la République, parce que fédération la. Waaye est-ce que dafa tax gouverneur yi dellu gannaaw? Déedéet. Tant que ñi ngi jàpp ni lii moo gën, dañ koy def. Askanu Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen rendre hommage, di ko commencer nag ci personnel soignant bi, muy fajkat yi. Wax dëgg Yàlla, sonn nañu te dem teguñu leen ci condition ñu mën a defee seen liggéey. Sonn nañu trop te séddewuñu, xëccoowuñu fi per diem. Damay dem superviser ni ñuy joxee ceeb, ñu ciy xëccoo ay per diem. Ñiy nekk ci hôpitaux yi suba ba guddi, bàyyi seen njaboot ba pare, nekk risque ñu contacter leen à tout moment. Ma leen delloo njukkal bu baax a baax a baax. Liggéeykat yépp nag, yépp, secteur professionnel yépp, tailleur yi bàyyi seen yitte di ñaw ay masque di jox nit ñi, secteur informel bi nga xam ne seen liggéey gàllankoor am na ci, yàqu na ci, ñuy muñ, transporteurs yi nga xam ne imposé nañ leen ay normes, ñu accepté ko ba mu mujj métti, ñenn ñi arrêté, secteur privé bi, patronat bi, di massaw it secteur yi nga xam ne ñoom la gën a laal, muy par exemple tourisme bi ak ñoom seen. Di féliciter ñépp ñi nga xam ne jël nañu ay initiative. Gis nañu ay Sénégalais yu jóg jël seen initiative di inventé. Moom nee na il salue phrase boobu nga xam depuis Senghor ñu ngi koy dégg, le génie créateur ou inventeur de xam lan des Sénégalais. Ci loo musul gëm, musoo leen jàppale, fu tubaab ñëw nga jox ko, Sénégalais bu jóg nga xeeb ko. Te teewul bi crise bi amee, Sénégalais yi ñoo wone seen bopp, jël seen matuwaay. Bari nañu fi takk masque, masque bu ñu ñaw la, ay Sénégalais ko ñaw. Di félicité it, di gërëm kilifa diine yépp, ndax ñoom ñépp dañoo jàpp ci mbir mi. Ndax kilifa diine guñ ñëw ne ko damay tëj jàkk, waxoo dara, bàyyi nga lu rëy, def nga preuve de patriotisme, jiital réew mi ci lépp. Ndax loolu rek la kilifa diine am, mooy saytu diine gi. Te it ñépp pa yeewu fi mu toll nii, ñépp xam koo won ni lii lorange la. Islam dafa am ay charte, fu darura, fu lorange bu rëy taxawee mun na teggi lu bari ci luy farata sax. Wax ma laa loo xam ne ay sunna la, ndax julli jàkka du farata, julli jumaa rek mooy farata, te su ngànt amee teggi nañ ko. Naafila weeru koor du farata. Dafa amul lu fiy farata loo xam ne nit dina ko ñàkk a def, dem ci kanamu boroomam ñu ne ko ñëwal rendre compte. Kon bàyyi nañu lu rëy, nangu ànd ak nguur gi, ba ci force de l'ordre yi, ndax léeg-léeg dañ leen di fàtte. Man léeg-léeg ma génn ci guddi gi, am urgence bu may dox, waaye soo rombee ci mbedd mi gis force de l'ordre yi ñu nekk ci ngelaw gi ak weeru koor gi, lu ne ñu daj ko ba fajar. Kon nañ leen delloo ñoom it njukkal, ndax askan wi lañ fi nekkee. Mu des daal ni lii am échec gu kenn la, kenn muy président Macky Sall. Lii mu def nag, wax naa ko léegi, mooy démissionné na. Nee na Sénégalais yi kenn ku ne na xool nu mu def ak boppam. Man démissionné naa. Li andi démission bi mooy mesure yoo xam ne amul cohérence. Ñu ne la ñii faatu ci bitim réew nañ leen delloosi, nga ne déet, duñ leen delloosi. Ne OMS wax na ma, wax naa scientifique yi, wax naa, te OMS musul wax loolu, musu ko wax, musuñ génne fuñ ko OMS waxee. Pression am, nga dellu ci gannaaw. Ñu ne la cohérence amul ci nga ne maa ngi tëj jàkka, maa ngi tëj jumaa, nga xam ne semaine ba semaine la am, te maa ngi bàyyi marché mu ubbeeku, nga xam ne bés bu ne la fajar ba guddi. Parce que décision il faut mu am cohérence. Nga ne déedéet, dama koy maintenir. Looloo dem ba ñenn ñi jàpp ni dafa mel ni dañoo ciblé lu jëm ci diine, muy jàkka yi, muy église yi, muy leneen ak leneen. Parce que su cohérence amoon ci décision yi rek, problème boobu du am.
Nga ne loolu dama koy tëj, waaye ne waat léegi damay dem ubbi école ya, parce que Macron nee na damay ubbi école. Waaw, fooy dajale ay élèves ñu war faa daje di jàng suba ba ngoon jot, ay regroupement classe su 60 personnes, 100 personnes, xanaa kay war ngaa mën a nangu nag ñeneen ak ñeneen ak ñeneen def seeni activité. Incohérence globale boobu moo ñu jube, ñoom moo ñu andi ci lii. Waaye du indiscipline sénégalais yi. Sénégalais, ils ont été très indisciplinés. Lu mu laaj rek sénégalais jox nañ ko. Lan mooy conséquence bi nag? Mooy benn, état ci boppam la ñu sukkal fi mu noonu nii, parce que état amul lu dul lu ñuy wax autorité, puissance publique, mooy kilifteef. Su état ñàkkee kilifteefam, ñàkk na lépp. Te li mu def nag dafa noon dafa wàññi doole état. Fi mu ne nii état Sénégal dafa los gombaanu, dafa sukk. La koy firndeel mooy benn, autorité médicale yi nga xam ne ñooy liggéey ci mbir mi. Nee naa la su dul woon obligation de réserve ak loyauté, li may wax ni ñoo la koy njëkk a wax. Ñoom dafa mel dañu xëy xëy rek bif leen ñu xalangu. Léegi ban discours la ñuy wax sénégalais koo xam ne bis bu ne yaa ngi doon wax attention, la situation est grave, fañ jëm nangam nangam, jël leen seen matuwaay, respecté conseil, nga ñu xëy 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 dem nañu sax ba ñoom ñu seeni discours ñu conseillé ne nañu def confinement. Ñu xëy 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 ne la lu tuuti li ñu doon def ba nañ ko. Donc ñooñu fi mu ne nii moralement dañoo sappe seen liggéey. Ñaareel bi mooy ñoom seen bopp ñuy liggéey ci santé, gannaaw bu ñu ko defee ci Sénégal yépp dañ leen surexposé ñoom ak seen njaboot ci feebar bi. Ñetteel bi mooy gone yi ñu bëgg a bàyyi ñu dem jàngi te réglé wuñu conditions yi. Réew yu koy def yëpp dañu jël ay matuwaay, parce que réew moo xam ne classe su 10 personnes la ak réew moo xam ne classe su 20 personnes la ak réew wala 16 personnes ak réew moo xam ne classe boo dugg doo am foo teg sa tànk, bokkuñu réalité. Distanciation 1 mètre bu ñuy def France wala ñu def ko Suède wala mënuñu ko def Sénégal. École yoo xam ne da ngay dem ci école ba mu daj benn toilette a ci ne, te toilette ba boo fa demee mara d'Italie mënul ne. Nañu waxante dëgg. Kon exposé xale yu ndaw yi, waaye exposé it ñi nga xam ne ñoom la feebar bi gën a ay ci ñoom, mooy ñuy wax troisième âge, gën leen exposé. Ndax bu dee aayul ci sa xale itam, xale mun na koo jël yóbbu kër ga. Bu ci mujj mooy dañoo piétiner les institutions, ndax lu mel ni Cour suprême, waaye sax baax na ci ñoom, ndax Badio Camara moom Macky du magistrat Sénégal, magistrat Macky Sall moo fa toog, lu mu ko wax mu def. Ñu saisir leen, amuñu lu ñuy wax lu dul bàyyi nañu état bi mu xool proportionnalité bi. Yow yaa war a xool proportionnalité bi, c'est ça la justice. Waaye wax loolu defuñu ci 24 heures, président génn joggati li ñu waxoon ne léegi dañu delloo si néew yi. Ba tax ñuy wax sénégalais yi nag ni lii lépp du lu bees ci Sénégal. Macky Sall nii la yoree Sénégal bi Sénégal di Sénégal ba léegi. Bëri na tey kuy xarab Macky Sall moo ko doon xalamal démb, te ba mu koy xalamal xam na ni kii àttanul réew mi. Bi mu koy xalamal xam na ni ku ñu jox réew 7 at, réew ma demul dikkul, kooku àttanul réew mi, mënul yóbbu réew mi fi ñu bëgg mu dem. Moo tax il faut ñun ñëpp ñu def suñu introspection, bàyyi parparloo bi, bàyyi yombal gi, te xam ni réew waa réew moo koy defar, réew caaxaan du ko defar. Ma leen di wax nag ni nañu xam ni lii ñëw mooy gën a métteeti. Ngeen jéggal ma rek ci wax ji, ndax du lu mu yéene Sénégalais yi. Ñun ñi bàyyi suñu lépp, ñàkk suñu lépp, nekk ci réew mi subaak ngoon guddeeg bëccëg, mënuñoo yéene réew mi lu bon. Waaye it boo gisee loo xam ne lu wér kéng la, nga mun koo teg ci ay firnde, da nga koy wax mu leer. Bi ñu génnee ci élection yi dama leen ne woon ci lu métti la ñuy jëm, te ñëpp dund nañ ko. Waaye lu raw loolu la ñu jëm, ndax crise mondiale mooy installé wu. Bu ñu Yàlla mayee gën saa néew, sénégalais yi dinañ dund Li ñuy wax crise économique bu ànd ak crise sociale. Waaye mun na gën a garaaw loolu, ndax crise sanitaire mun na cee yokk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Irresponsabilité bii Macky Sall wone, Yàlla nañu Yàlla fegal mbir mi ba bu mu egg fi ñu xalaat ñun. Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax fi mu ne nii Yàlla rekk ñu mën a musal. Ku yaakaar ni gouvernement Sénégal mënal na la dara, Yàlla rekk ñu mën a musal fi mu toll nii. Ñoo ngi jëm ci lu métti, mooy Sénégal yépp nañu waaj ni fii ñu jëm, àdduna bi ci boppam mooy métti. Naka la mun a bàyyee nag réew yi nga xam ne ci réew yu gën a ndóol ci àdduna la bokk, Sénégal bokk ci. Moo tax suñu déggee Macky Sall naan bugg a profité ci li naan annulation de la dette. Waaw, barki Dembo Ndiaye moom moo fi toog ne dette bi baax na. Assemblée nationale ay député taxaw ne ko lebal ba mu neex la, ndax dangaa baax signature, moo tax lebal. Di ñu gaaruwàlle rek di ko feccee sax. Ku doon bàkkoo bor, réewu Sénégal rek nga gis président de la République ànd ak gouvernement am yépp jël 200 personnes dugal ci avion dem lebi ñëw di ko bàkkoo. Kan mooy dem banque ñu lebal ko nga koy bàkkoo? Leb naa damay fay ak intérêt. 5 at yépp dañoo bàkkoo bor ne seen signature moo baax. Gis nga ñi seen signature baax waxuñu mbirum bor. Japon mooy le pays le plus endetté du monde, déggoo ko mu ne nañu annuler bor bi parce que signature am baax na. Ñun dañoo amul sax faf signature bay baax la signature. Loolu moo ñu dab tey. Ñaata yoon la ñu far bor bi? Moom bi muy egg si Sénégal, bor bi 21% la newoon ci suñu PIB. Tey mi ngi ci dépassé na 65%. Parce que 2005 dañ ñoo annulé woon bor bi, une partie bor bi dañ ko annulé woon ci jamono Ablaye Wade. Moom bi muy ñëw 21% moo fi newoon, ful na ko ñett ba pare ne léegi nañu far bor bi. Ma daaneel nag ci li muy wax ay nouvel ordre mondial. Xaw ma ndax xam na lu nekk ci notion boobu, waaye ku mënul def nouvel ordre national mënoo def nouvel ordre mondial. Balaa ngay wax lu jëm ci àdduna, ci réew moo xam ne yow tekki woo ci àdduna bi. Donald Trump ci boppam mënul décréter nouvel ordre mondial. Waxuma laa masa Macky Sall waaye Sénégal bëgg a jouer ay rôle leadership mondial, nangam nangam, yooyu yëpp tappale la. Ñun africain, ñun sénégalais, nañu xam ni suñu xoolaatul suñu bopp, defaruwaat, gën a gëm suñu bopp, te xam ne ñun ñooy defar suñuy réew. Bu crise bi jeexee, démb ñu maa ngi jot benn rapport bu Sénat français. Xam nga lu ñu ci bind? Notre avenir, c'est l'Afrique. Chine wax la même chose. Ñépp a ngi bëgg a xëccoo Afrique. Waa ana africain yi ci loola? Ñu ne xuñu xuñaa rek di xool. Ku dem leb rek kontaan nga, jàpp nga ni am nga lépp. Moo tax bu ñu profité ci lii pour poser ay débat yu amul. Ñun nouvel ordre national la ñu war a njëkk a toppatoo. Est-ce que moom bi mu ñëwee fii ba ak léegi dafa changer dara ci réew mi? Tey la guerre gën a bon ci réew mi, tey la détournement yi gën a bar biir ci réew mi, tey la jël say mbokk ak say ñooñ teg leen, tey la protéger ay randalkat, tey la gën a garaaw ci réew mi. Li ñu leboon yëpp fan lañ ko yóbbu? Est-ce que dañ cee tabax ay hôpitaux? Est-ce que dañ cee tabax ay école? Déedéet. Ay arène lañ ci tabax, ay autoroute, ay train bu dawul. Ba pare nga ne dañu effacer der bor bi. Kon dama bañ ñu nërmel sénégalais ba duñu xam. May daaneel rek ci wax ni sama conclusion mooy bu ngeen seetloo bu baax discours Macky Sall bi mbas mi commencé ba léegi, discours am yépp da cee woo opposition yépp, ba mu des bu barki dem bu tuddul opposition. Wax na syndicat yi, wax na société civile bi, wax na nu mu tuddati kilifa diine yi, wax na patronat bi, secteur privé, tuddul opposition. Parce que seeni stratégie, xam ngeen lu mu doon, mooy fexe ba déplacer débat bi, opposition yeewuwaat wax, ñoom ñu déplacer débat bi mu doon débat ñoom ak opposition. May wax sénégalais ni mbir mi du débat entre ñun ak Macky Sall.
Mbir mi diggante Macky Sall ak askan wi ko fal la. Dama bëgg mu leer. Suba gannaaw suba di ngeen gis ñu libéré seen saagakat yépp ñu nekk ci télé yi, rajo yi, réseaux sociaux yi, am Sonko andi Sonko. Mbir mi du diggante ñun ak ñoom, diggante moom la ak ñàkk gis-gisam ak askan wi. Kon bu leen tombe ci piège boobu, ñun politique wuñu. Li ma waroon wax pour leeral askan wi wax naa ko. Bu mu ci jógee maa ngi dem toogaat di déglu ba jamono bu wax jotee dinañu waxaat. Loolu moo ne woon mbokk yi li ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt. Di leen gërëm, di leen sant, di leen lancer un dernier appel. Comme nguur gi démissionné na, Sénégal mooy réew boo xam ne tey su amuloon président de la République, amul assemblée nationale, du tee mu dox. En tout cas ni muy doxee du yées ni muy doxee tey. Comme nguur gi démissionné na, bu mu tax sénégalais yi démissionné, jàppale leen seen bopp, jàppale corps médical bi. Luñ doon farlu benn ci mesure barrière nañ ko ful tey. Topp takk leen masque yi, raxas leen loxo yi, respecté leen distance yi, te li ci des ñu wéer ko ci loxo Yàlla, parce que Macky Sall mënalu leen dara. Asalaamualeykum wa rahmatullah, ñu ngi leen gërëm di leen sant, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allah.